Jàmmalahi Evans, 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 Evans.
Gaañ nu ngi ci daara ji. Darsu bi tey, incha Allah, muy bind bi wala leçon bi wala cours bi, mooy Abdullahi al masal wabnul masal. Abdullahi al masal wabnul masal. Baye Ablaye, exemple bi tey doomu doomu exemple ba. Dama koy xool ba yàgg, ma ne daal, ma ne Yàlla yaa foor. Dama xool góor gi ba yàgg, ma ne hee, Yàlla daal yaa foor. Nekk kon fa min ajaibi sun'i al-xaaliq xalquhu ma la yastatiu al-insanu al-ihaata bi kunhi xususiyatihi wa kasrati mazayah allati awlaha Allahu iyyah. Wa dhalikum hu Sayyiduna Isa ruhullah ibnu Maryam wa ibnu sayyidina Muhammadun al-imam al-mahdi alladi ja'alahu Allahu al-masal al-a'la lil insaniya. Ndax moo ni wa ja'alnaahu masalan li bani Israil. Ñu wax ni Yàlla daal yaa foor, ndax yaa def lu nit mënul lim ba mu jeex ci benn koo xam ne yaa ko bind, def ci moom loo xam ne kenn mënul xam may Yàlla laaj fa mu commencé ak fa mu yem. Kooku kan la? Kooku mooy Ibnu Maryam, doomi Mamadu. Ni déglu bu baax li may wax. Seydina Isa ñëw na, Mamadu jur ko fii. Yàlla def ko muy royukaayu humanité bi, ndax Yàlla ko wax ne ko wa ja'alnaahu masalan li bani Israil, fa kaana Seydina Isa ruhullahi masalan lil kulli. Loo bëgg, boo ñëwee ci ëttu Maam Seydi am ko. Moo xam xam-xam la, moo xam maarifa la, moo xam rafet tëralin la, moo xam bonne gouvernance la, moo xam ci wàllu xusnu taamir wal iskaan, muy urbanisation, moo xam ndax ci wàllu hygiène la, moo ndax xam ndax ci wàllu wér la, moo xam ndax ci wàllu jëflante bu rafet, muy les relations humaines. Loo ci soxla, soo ñëwee ci Maam Seydi, da nga ko fay fekk. Waaye wa razaqahu Llahu masalan aydan lil kulli misla abihi wa jaddihi. Yàlla jox Maam Seydi doom joo xam ne moom it dañ koy roy ci lépp, mu mel ni baayam, mel ni maamam.
Wallaay ndeysaan.
Gaa yi, doom ja kan la?
Borom jamaano. Mu ngi déglu.
Da nga naan Abdoulaye.
Waaw.
Ba pare ni Ibnu Rowalaay. Yombul. Boo bëggee diine ju wér, da nga koy roy. Soo bëggee sa ruuxu wér, da nga koy roy. Soo bëggee sa lislaam wér, da nga koy roy. Soo bëggee sa liimaan wér, da nga koy roy. Boo bëggee sa ihsaan wér, da nga koy roy. Boo bëggee am njariñ ci sa wërsëg, nit dina am wërsëg te du am njariñ.
Da nga koy roy.
Moom Serigne Ablaye.
Boo xamee, boo bëggee xam nooy nekkee ak say xarit, tes amis ou tes copains, da ngay roy Baye Abdoulaye Thiaw.
La ilaha illallah.
Yéen a ngi may dégg. Boo bëggee itam maa ko wax, boo bëggee ibaada, les pratiques culturelles dafay laaj orientation, ndax dafay am objectif. Soo bëggee nag say pratique culturelle dem fa mu war a dem, tegu ci bàq ba ihsaan, da ngay roy Serigne Ablaye.
La ilaha illallah.
Turu Yàlla wuy jëriñ, da ngay roy Serigne Ablaye. Liberté d'expression boo ko bëggee bu wér, da ngay roy Baye Ablaye Thiaw. Citoyenneté da nga koy roy. Xam-xam buy jëriñ da nga koy roy. Mu ne waaw, kan na Cheikh Abdullahi tariqul muhammad, كأن الشيخ عبد الله طريق معبد يوصل بين الخلق والخالق بحسن التربية وحسن التأديب وحسن التعليم وإعطاء الأولوية للسلم والسلام والتسالم. Bu ko defee li ma soxla tey moo di nee naa la Baye Ablaye royukaay, doomu royukaay. Ma teg façon bi mu ommate. Sëñ Ablaye ni mu wommate bi muy wommat, maamam ñëw na, baayam ñëw na, Seydina Mandione ñëw na, maam Babacar ñëw na, Baye Seydou Thiaw ñëw na, Baye Laan ñëw na, mu ànd ak rakkam, ànd ak ñoom di wommat. Waaye buum gi wala yet wi laa bëgg ñu xam yet wi wala buum gi ban la. Sëñ Ablaye ci xel ak xellu ci la wommate lépp. Xel ak xellu ci la sëñ Ablaye wommate lépp, wommat ñépp. Wéeru dafa Yàlla wax ne tabaaraka alladi nazzala al-furqaana ala abdihi liyakuna lil aalamiina nadiira. Kii mooy chef. Yàlla nee na maa foor ndax maa wàcce Furxaan ci sama jaam ngir mu nekk ci nit ñi di leen xupp. Ku baax mu ne baax nga, ku juum mu ne la juum nga. Waaye lan mooy Furxaan? Lan mooy Furxaan? Baatu Furxaan day firi lépp loo xam ne bu taxawee dëgg feeñ, neen suulu. Day firi loo xam ne bu taxawee jëf du wér. Papa Dieng, Papa Ndiaye ñun caaree ngoog ànd ak ñoom seen te xarit di Serigne Ablaye, ñoom ñaar ñëpp la. Alfurxaan mooy muy tàqale diggante jub ak lu dëng, diggante wér ak fen. Ci moom it di Furxaan ci la leer di tase, lëndëm daay. Ma ne ba may bind wa bi hada al furxaan xaada Cheikh Abdullahi alxalq ila ala maratibi al ibadati wa taa wa islaahi alxayaati ala al ard. Ci Furxaan bii ci la Sëñ Ablaye wommati nit ñi, waxuma laa yéen déedéet, nit ñi jëme leen ca la gën a rëy ca martabay jaamu Yàlla, topp ak defar suuf, c'est-à-dire fexe ba nit ñi xam nu ñuy amee Yàlla, waaye am Yàlla ga da cay bokk ñu jaarale ko ci dundal seen adduna. Yombul. Boo gisee ñi bëggul woon lu baax sax dañu doon fexe dox diggante nit ak taaxul. Dañ doon fexe nit du raisonné. Ñu naan waa mais maa li hada rasul yakulu taama wa yamshi fi l aswaq. Ñoo naan yow yonente day dem marché. Lu tax yonente du dem marché? Yonente waaw, yonente sax day lekk, day lekk. Lan moo tax yonente du lekk? Gis nga kii intox la.
Jàmmalahi Evans, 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 Evans.